Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Gannaaw ba doon ban ko doon xaar ay waxtu yu bëree bëri, mu toll ci 10 heures de temps yoo xam te ni ñi ngi doon xaar lu jëm ci verdict bu aju ci li nga xam te ne moo di kii di Ousmane Sonko ca fële ca Ziguinchor. Yëf ya mel na ni résultat ya daal dinay fës. Ki nga xam te ne moo di juge bi daal dinay digle ngir ñu intégré waat ki nga xam te ne moo di kii di Ousmane Sonko ci li nga xam te ne moo di ci fichier électoral bi. Kon bu boobaa moom mii di Ousmane Sonko day nekkaat ko xam te ne ku éligible la, mën a bokk ci élection présidentielle yi nga xam te ni moom la ñu jëm. Gannaaw plaidé xat-xat yu bëri yi ci amoon, moom mii di Ousmane Sonko mujjee na dal di gagné ci session boobu nga xam te ne moo doon am fële ci Ziguinchor ci tey ji. Kon moom mii di Ousmane Sonko day gën a li nga xam te ne moom la juge bi daal di indi, day confirmer li nga xam te ne moom la kii di Ngouda Mboup, di ab constitutionnaliste bokk ci ñi jiite parti boobee di Pastef, daal di woon fésal ci éligibilité ki nga xam te ne moo di kii di Ousmane Sonko. Kon jamono ji ñu jàpp ne ba léegi ni kon Ousmane Sonko mi ngi ci ab éligibilité jëm ci élection présidentielle yi nga xam ne moom la jëm, mu di yu 2024.